Sénégal, nuyu nañ leen, ziar naa leen bu baax. Ah, dafa mel ni tey nag ñu ngi fii ci Mbour, nekk fi ak ki nga xamante ne mooy Big Pato, di Pathé Boy. Ñëpp gën ko xam ci policier askan bi, nekk policier en même temps nekk lutteur, nekk koo xamante ne xarañ na lool ci li muy def, macha Allah, muy ci police bi ak ci lutteur bi. Waaye nag ñëpp xam nañ ne tamit dafay yëngu lu bari ci social. Pathé nag ñëw fii tey Mbour, ñu bëggoon a xam tey lan moo tax Pathé Boy ñëw Mbour tey.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jiitu suñu kër, suñu ñaari waajur, dañuy gërëm suñu kilifa yi, nuyu aussi fi ñu ñëw parce que ñu ngi fi Mbour, di leen nuyu aussi, di nuyu ñëpp ñuy suivre Big Pato TV, di wax ne comme ni nga ko waxee, ñun dañu nekk sportif, nekk acteur social aussi, di ci yëngatu. Ñëw nag tey foo xam ne suñu mbokk la, parce que booy def lu baax bëri say mbokk ci lañuy bokk, parce que dañu bu ne nit baax na, est-ce que mbokk yaa ko def? Loolu moo tey tamit ñu dellu soit fii. Sama première action sociale Mbour laa ko defee. Moo tey ak ci réew mi toll aussi ma ñëwaat Mbour nii pour def benn action pour jàppale samay mbokk aussi ak ñu ma jege. Te lu ñu indi fii tey, samay sœur yu nekk bitim réew ñoo ko joxe, samay xarit, pour ma dimbale ko samay mbokk. Te dañ ma yónni ci samay mbokk, bu la say mbokk yónnee ci say mbokk aussi da nga koy def. Ah, loolu la. Ak ku nga xam te ni sax bëgguñ, ñoom sax bëgguñ ma tudd seen tur. Waaw, damay bañ rek ñu mere ma, mais bëgguñ ma tudd seen tur, waaw.
Waaw, jërëjëf. Ñu xam ne tamit Big Pato nekkul koo xamante ne ku am alal la, ndax xëy na nit ñi yenn saa yi l'apparence est trompeuse, dañu yaakaar ne xëy na borom alal la, mais am na ñeneen ñu nekk sa ginnaaw, comme ni nga ko waxee léegi. Ñuy gis nag booy def social ngay jël loo xamante ni yow xëy na mënul nga ko téye pour sa bopp, mais nga préféré dem di ko dimbali ci askan bi. Ma bëgg a xam Big Pato lan moo la motiver pour ngay def action sociale.
Waaw, man dama jaar ci souffrance, dama jaar ci tumuraanke, jaar ci xëy añu ma, xëy ndekku ma, xëy reeru ma. Comme li may wax rek, parfois booy def benn affaire da ngay xool dem fi nga jógee, parce que fii dara day xëy xëy sotti. Ñi nekk sama ginnaaw, ku mel ñoom ICO, mën naa leen tudd, waa l'écran ak waa Biscuit de Mbaya, ñoom yàgg nañ di def ak man loolu. Mais doomu aadama nit nekkul li nga mën da ngay joxe. Parfois même boo amul, nit mën na la jox li nga xam ne ni nga dimbale ko ñeneen la. Booy def lu baax aussi boo nga def ko ak xol, parce que asu xol mooy joxe quoi. Nit bu ñu la joxee dara te mënoo koo jox sa xolaatan, doo ko joxe sax. Lu ñu jox nit dara mais doo ko joxe, mais bu la ñu yónnee nga bëgg jaam yow nga ña ko joxe ña ko su ko yelloo. Lii boo gisee ñu koy wane, c'est pour motiver tey ñi nga xam ne am nañ ko bu ko def te xamuñu fi ñu koy def ak xamuñu ne nañ ko prêt pour def ko. Parfois man ki ma woon dafa ne Big, man yàgg naa bëgg def social, mais wóolu mu woon, mais ba ma xamee ne yow sama grand te gis naa li ngay def, dama am confiance tey pour def ak yow. Am keneen koo xam ne ku ma gën a jege tamit bokk ci man tamit, moom it gën a so yow xam nga kan la, mais du ma wax turam, moom bu déggee dina xam. Bëggoon na def social, mais xëy na am na fu mu ko jaar. Tey nag ñu ngi nii di ko jox ñi nga xam ne ni yelloo nañ ko, parce que xam nañ ni dëkk fi mu toll tey bi manifestation bi ñëpp gis nañ ne xew, gars yi ay ceeb ak diw lañ leen xëccoo. Kon tey demande sociale la, on est venu apporter une réponse sociale à une cause nationale bi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, mooy nit ñi xiif nañ, nit ñi mar nañ, soxla leen. En même temps aussi wan nañu que ni mbër mi ñu doon jiiñ agresseur yooyu, mbër mi agressé wul, sàccul, xiiful, mar, mbër mi moo ñëw tey di joxe. Policier bi ñu doon jiiñ ay lakk rek noonu, policier bi aussi tey mi ngi ñëw tey di joxe. Kon ñooñu, muy mbër mi muy policier bi, amul kenn ku ci ñëw pour final sénégalais bi. Li leen tax a jóg mooy dimbali nit ñi. Mais bu yenn affaire amee, nañ xool ban cause sociale moo ci gën a am solo, surtout suñu kilifa yi ñu gën a góorgóor di xool askan bi lu ñu dund, ñu dem leen fekk comme ñun ni ñu koy defee ni nekk ay acteur social, di dem di xool li nit ñi def, ñu koy dund ak ñoom. Loolu da ci am solo.
Waaw, gis nañ ne kon événement yi fi jàll metti na, ñu ci profité waale di jaale ñi nga xamante ne ñoo si ñàkk seen bakkan. Mu nekkoon loo xam ne lu métti la, muy ci côté police bi, muy ci côté civil yi. Ñu gis Big Pato kon li mu ñëw mel ni dafa boolewaat policiers yi ak civil yi, ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax ku ci amul mag am nga ci rek, wala nga am ci nijaay, wala nga am ci borom kër, du noonu?
Loolu la tey.
Voilà, may laajte Big Pato nag, après lii nii nga xamante ne buñ dee seet mën nañ la jàpp, lan mooy sa futur daal?
Waaw, bu ma jógee fii kay bëgg naa gars yi bu yeneen bagage bu ñëwee ñu wër Sénégal sax, parce que bëgg naa ànd ak waa service social aussi, bu ñu amee ay moyens pour social pour ñu dimbale leneen yeneen nit ñi ci koor gi. Li ñu bëgg a def bëri na, suñ gisee moyen dañ koy def, bu ñu amee partenaire dañ koy def. Mais li ñuy wax rek mooy na Sénégalais yi gën a góorgóor, gën a booloo, gën a dimbalante. Yéen ñi nga xam ne am ngeen doole te mën ngeen dimbali ñi amul doole, ngeen dimbal leen. Yéen ñi aussi ñiy jox dimbali, bu leen ko joxee, jox leen ko ña ko moom. Ah, alalu mbooloo bu ñu la ko joxee, jox ko fa nga ko war a joxe, jox ko ña ko yelloo, parce que nit aussi bu ñu la yóbbante, yóbbante àq la. Di gërëmaat encore ku mel ni Iko borom l'écran, waa Mbiski Dimbaya, grand Diop ak kii. Di gërëm aussi waa New York, su ma waxee waa New York ak waa Texas, ñoom dañ xam ñan la, bëgguñu ma tudd seen tur. Di gërëm sama grand Ibrahima Diop, docteur Ibrahima Diop, Bakary Sène. Ah, di gërëm Ibrahima Diop aussi mi jaay bagage yi. Seydou sama caméraman bi, ñu maa ngi koy gërëm, Mame Zé Kara ak sama doomu nday Asukoli.
Ibrahima Kanté, ñoom seeni ñang, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar, ak Matar Mécanicien moom mi ñu jox oto bi ñëw, ak mère Malade moom it jox nañu beneen oto bi ñëw. Vraiment di gërëm aussi waa police, di gërëm ñëpp, di gërëm askan wi, ñoom Ibrahima sama gang bi, ñoom Zaal gars yi ak ñoom daal, di gërëm aussi sama ñoom yaay, sama yumpaañ, ñoom sama tante yi, ak ñoom tonton Laay, ak ñoom kii, ñoom man su may bëree chaque fois ñu ngi sama ginnaaw. Di wax ne rek nit booy nekkee ci làmb, booy dem ñi lay jàppale ngay bëri ji, boo bëree ba pare da leen bàyyi xel, parce que ñii saa yi may bëri duñu am jàmm, duñu nelaw. Kon man tamit day baax bu dëkk bi toll fenn, man ma ñëw gestu aussi leen, fàttaliku li si ñoom tamit, xam ne man tamit maa ngi leen bàyyi xel. Ñu may ñaan rek combat bi ñu jëm si contre Alaaji Mbay, Yàlla may mu si ndam. Waaw, jërëjëf. Di gërëm aussi si waa diaspora bi yëpp, ah, sama partenaire ñoom Laman ak gars yëpp daal, maire Ami Dia, ay maire Fatou ak waa Mata, maa ngi gërëm ñëpp daal, ku lim juum. Di wax ni gars yi daal nañ gën a jàpp, gën a fonkante. Waa Lex Africa aussi maa ngi leen gërëm. Day wax ni man daal samay lacrymogène mi ngi nii, ku bëgg rek ma fekk la fa nga nekk na la ko rang. Jaajëf.